Xam-xam bu sell lool te ànd ak ragal Yàlla, tegu ci Alxuraan ak sunna, moom la ñëpp di sàkku. Da nga amuk jaaxle ci say mbir wala ngay lijjanti dara mu jafe la lool, da nga soxla kaaraange gu mat sëkk, wala ubbeeku, bayre ak noob gu wér, dawal gaaw seeti waa cabine Nasru Mominin garab ak gàncax. Ci seen xam-xam bu sell lool, macha Allah, ñu seetal la say mbir, wax la wan yoon ngay jaar ba sa aajo faju. Nasru Mominina andil leen ay jaaru yu yéeme te doy waar lool ci wàllu ubbeeku, wërsëg, bayre, kaaraange ak noob gu am solo. Lu jëm ci wàllu produit bio nag, Nasru Mominina amu ci morom, ba tax mu ràññeeku lool ci réew mi. Ay traitement yu efficace jëm ci wàllu impuissance sexuelle, maanaam wàllu néew kàttan, ak yeneen yi ngeen soxla ci wàllu bio. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro téléphone yi: 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Nasru Mominin garab ak gàncax, njëriñul jullit yi kese la. Ca Yàlla. Ci noonu nag la xale bu jigéen boobu di Mama Khadija mel ni nag ku tàqali ko sagoom, àndatul ak sagoom ci dara ci li muy def. Noonu la convoqué xale bu góor bi di copain bi di Cheikh ngir mu ñëw seet ko ci kër gi, ginnaaw bu mu ko waxee ne dafa am wéetaay goo xam ne dafa ne ci moom, maanaam daal dafa wéet lool tey jàngul. Noonu bi mu ko forcé naxanteeg moom, donte ne xale bi doon na bañ ndax bëggul woon ñëw nekk ak moom ci kër googu ñoom ñaar kese ñu nekk, ndax amul habitude di nekk ak moom ñoom ñaar kese ñuy nekk, ndax dañuy ànd te Yàlla tax. Dafa fas yéene xale bi nekk soxnaam ndax dafa ko bëgg lool. Niki noonu itam xale bi noonu la bëggee woon waa jooju. Su demee ba toll ci wut soxna, maanaam bu toll ci am borom kër, mu nekk borom këram. Nga xam ne ñoom ñaar ñëpp seeni ay wayjur ak seeni mbokk déggoo woon nañ ci loolu. Xale bi dañ koo yar comme ni ñu yaree mama. Mama itam am éducation bu baax, waaye léegi mel na ni loolu yëpp tàmbali naa yàqu ci moom, ndax yeneen i jikko dikkal na ko yoo xam ne jikko yu naqaree xam la, nga xam ne ay mbokki boppam sax xamuñu jikko boobu ci moom. Mooy tàmbali gi mu tàmbali dugg ci wàllum sexe, maanaam ci wàllum sëy. Loolu nekk ci xelam, fees ci dell ci xel mi ak ci xol bi. Noonu la mama desee ci kër ga. Su demee, su xëyee dem jàngi, du xam dara ci li mu war a def ci formation bi nga xam ne moo ngi koy def. Maanaam daal day dem di toog di xoole rek. Waaye su nit taxawee sax di bind, benn prof bu taxawee di bind wala mu leen di jàngal wala mu leen di jox ay cours, xelam day tàmbali ne ci prof bi. Muy am yëg-yëgu jaxasoog moom, maanaam sëy ak moom, di xalaat ban anam la nar a demee, ndax li nga xam ne mooy vidéo yooyu muy tàmbali seetaan, di gis ay nit yu bokkul, ay nit yu wuute ci ay góor ak ci jigéen ñoo xam ne dañuy sëy. Mu tàmm di ko xool ci ay bis yooyu, ba tax na ku mu gis rek jëmm yooyu muy gis ci vidéo yi ñoom la lay xoolee, ba daanaka fa muy njëkk a xool mooy partie yi nga xam ne fa la say awra nekk, di xalaat ñii seeni awra nan la war a mel, nangam nangam. Xeet yooyu mooy nekk ci bopp bi ba fees dell ci bopp bi, ba tax na léegi daanaka buñ jugul ci moom day daal di yàqu yaxeet nag. Ndeysaan, étape boobu moom Mama Khadija, xale bu jigéen bu ndaw boobu, tolloon na ci jamono yooyu. Ay magam ñoom yéeguñ ci dara, ñoom jàpp nañ ne rek ndeysaan ma nga ca cité ba di jàng di góorgóorlu. Tawat gi ko daloon itam Yàlla saafara na ko, comme déggaatuñu dara ci moom, jàpp nañ ne moom moo ci jàmm ak salaam. Noonu nag la convoqué copain boobu muy Cheikh. Waxtu yi nga xam ne nag ci la bëggoon Cheikh ñëw mooy su xëyee. Noonu la mbir yi demee. Cheikh, bis bi nga xamee ne xale bu jigéen boobu jàngul, convoqué na ko pour mu ñëw ci kër ga, mu invité ko. Noonu la xarit bi daal di ñëwee, copain bi daal di ñëwee ci kër gi. Bi mu ñëwee moom xale bi, cité bi dafa wéetoon lool. Mu jël taxi wàcc ci buntu kër gi, ci numéro kër gi nga xam ne fa la ko jox ne fa la war a wàcc. Bi mu ñëwee taxaw na ci mbedd mi, fay taxi bi, taxi bi dem. Mu xool gis foofu ni mu wéetee, xelam naan: cey, man de dëkkuwaay yu mel nii yéeme na, dëkkuwaay yoo xam ne dafa taaru lool, lépp a ngi fi, waaye nit ñi duñu génn seen kër yi, ay oto yu gaare ngay gis ak ay kër yoo xam ne dañoo tëju. Noonu nag mu daal di sone, xale bu jigéen bi gaawantu ubbil ko. Bi ko xale bu jigéen boobu di mama ubbilee, Cheikh xawoon naa am lu ko soke. Gis na ci xale bu jigéen bi loo xam ne xamu ko woon ci moom, mooy colinam, ndax gis na mu sol yére bu gàtt boole ko lenn ci ay part dënnam, maanaam ay weenam di feeñ. Loolu nag xawoon naa gêné Cheikh. Gis na xale bu jigéen bi tam melokaanam Changé lool. Noonu bi mu ubbee ba maman gis ko rek, dafa daw rek song ko, daal di koy accolade. Noonu Cheikh na xaw naa gêné wu, daal di ne ko: "Waaw, lu xew, mbaa jàmm?" Mu ne ko: "Jàmm la kay, lan moo xew?" Mu ne ko: "Ah, dama gis sa comportement bi xaw bizarre rek." Mu ne ko: "Bizarre ci lan? Lan ngay wax nii?" Tàmbali nag di bëgg a mer. Copain bi ne ko: "Déedéet, bul mer, bul mer, man waxuma la dara, dama la wax juste rek ni nga comporté woon nii, tàmmuma la di la gis ak comportement bi." Mu ne ko: "Non, dara, njàng mi moo métti fan yii rek." Tàmbali di expliquer. Mu ne ko: "Kon baax na, nañ dugg ci biir." Noonu la ñu duggee ci biir, mu dalal ko ci salle bi, ñu toog di waxtaan, mu taal télé bi. Noonu nag ñu waxtaan ci àdduna ñoom ñaar. Cheikh di ko laaj naan ko: "Waaw, naka njàng mi, mbaa ça passe bien?" Mu naan ko: "Waaw, maa ngi ci kawam, cours yi xaw na métti rek." Di ko expliquer mbirum école bi ak cours yi ni mu demee. Noonu Cheikh di waxtaan ak moom ci loo xam ne lu koy dimbale la, di ko encourager, di ko gën a may courage. Noonu la ñuy waxtaanee bu mu yàgg, xale bu jigéen bi déplacé wu fi mu toogoon, ñëw toog ci wetu Cheikh, ne ko: "Waaw, pourquoi pas yow, man ak yow suñu waxtaan ci ay avenir rek la ñuy waxtaan, ay jàng, ay bu ma màggee, suñ demee ba suñ mariage, nangam nangam, pourquoi mënuñu waxtaan ci leneen?" Noonu Cheikh laaj ko ne ko: "Waaw, ci leneen lu mel nan?" Mu ne ko: "Ah, ci mbiru àdduna rek." Mu ne ko: "Fan yii damaa dugg Facebook, gis fa benn couple boo xam ne ay jamaïcain lañ, mais macha Allah, ñoom couple heureuse la, dañuy def lii, dañuy def laa. Pourquoi pas man ak yow du ñu nekk di def, di dem shooting, di sol ay yére yoo xam ne dañuy dugg ci piscine yi di sangu, maanaam di buloo daal, comme ni ko xale yi di waxee?" Noonu Cheikh daal di ree, ne ko: "Maman, yow depuis kañ nga tàmbali di waxee nii luy buloo, n'est-ce pas? Man dama daan bëgg lu mel noonu sax, yow nga may tere, naan ma loolu baaxul, di ma éduquer, di ma indiwaat ba loolu nekk sama habitude. Léegi yow yaa war a xëy rek ñëw di ma proposer ay buloo ak ay dem sangu piscine ak nangam ak nangam. Ah, man de maman xàmmeetuma la." Noonu maman daal di koy waaxu ne ko: "Déedéet, taxawal nag ma wax la. Bu ma koy wax, waxuma ko juste pour ñu def ko ci lieu public, lieu privé laa wax, maanaam kër gi ñu nekk nii. Kër gi lépp am na fi. Soo wàccee ci suuf, yaa ngi gis piscine bi fi mu nekk. Man ak yow war nañ fi mën a nekk noos, def fi 2 jours yoo xam ne." Cheikh na: "Yii, loolu xalaatuma ko, 2 jours. Samay papa ak sama yaay, bi may dem dama leen tàggu woon ne damay dem seeti ki nga xam ne moom damay ñëw pour seet si la. Waaw, ñoom ñu rafetlu lool lool. Naruma fi sax yàgg nag, nga may wax ay 2 jours, loolu xalaatuma ko. Man ak yow kese ci kër 2 jours, mais loolu gënul, loolu war suñu diggante man ak yow." Noonu nag xale bu jigéen bi daal di mer. Waaye xale bu jigéen bi pexe bu ne moo ngi koy def ngir wut Cheikh. Noonu Cheikh di résister, di bañ, ndax bëggul dara lu ñaaw dox seen diggante, bëggul dara dara loo xam ne rek lu ñaaw dox seen diggante, ndax Cheikh dafa bëgg xale bi lool te bëggit mu nekk soxnaam. Te nag benn secret am na ci góor ñi: koo xam ne bëgg nañ mu nekk seen soxna, ñu bàyyi ko seen kër, mu jural leen ay doom, nekk ak seen papa ak seen yaay, ku baax la ñuy bëgg bu doon. Bëgguñu mu doon koo xam ne day xam góor hors mariage, bëgguñu ko infidèle, bëgguñu koo xam ne dafa matérialiste, maanaam alal rek li jiital, koo xam ne dafa infidèle, maanaam njaalokat la. Yooyu yëpp bëgguñu ko. Li ñu bëgg mooy ku baax, koo xam ne day nekk seen soxna, comme ni nga xamee ne noonu la ko góor jigéen ñi tam bëggee, ndax jigéen ñi tam bu doon seen sago ku baax la ñuy am. Loolu yëpp li muy tekki mooy boo dof dofloo ba foow ak ñoom, caaxaan ak ñoom, yombalal leen sa bopp, li nga xam ne moom la sunu borom jox, muy li gën a fort ci yow di sa jëmm, nga yombalal leen ko, pasar pasaree ko, wallaay ku la ci takk itam jàppal ne du responsable. Waaye su dee responsable dëgg, xelam fukki xelam du xalaat mukk takk la. Loolu nag taxoon na Cheikh doon bañ jaxasoo ak xale bu jigéen boobu, bëggul woon tamit gis ci moom yeneen jikko yoo xam ne xameewu ko woon, ba tax na doon na ko réciter. Noonu tamit la tàmbali di ko dalal, di jéem a delloo ci xelam, mais xale bi lap na ci géej goo xam ne dugg na ba ci digg bi, mënatul dellu ginnaaw. Li Cheikh di wax nangu ko sax dégg. Moom li ko yitteel lenn képp la, mooy lan? Mooy na seq ak Cheikh balaa moo génn kër gi, na tàmbali daal di buloo, di fo comme noonu mu ko bëggee. Waaye loolu mënul woon nekk, mënul woon nekk benn yoon. Ba tax na nag Cheikh dafa mujj mer rek, gedd, daal di jug. Mu jugee ne ko: "Yow daal xàmmeetuma la, su ma demee dinañ waxtaan." Noonu xale bi ne ko: "Cheikh, da ngay dem?" Ne ko: "Ah non non, bàyyi ma rek, bàyyi ba garaawul, damay dem." Noonu la Cheikh daal di génnee dem. Xale bi tam daal di toog faslante ay loxoom, daal di mer.
Moom Mama Khadija ne ko: "Yaa ngi noonu dem nag, waaye na la wóor ne ni nga ma frustré nii, toroxal ma, sama diggante yow fii lay yem." Bi mu waxee loolu nag, Cheikh daal di ree rek génn. Bi mu génnee nag, moom Cheikh dox na lu sore sori sori, xamul sax fi li muy dox lan la. Jaaxle nag, affaire yi jëlee ko kaw. Mu gis ci xale bu jigéen bi loo xam ne daal xameewu ko woon. Boppam tëju nag, mu commencé am déception ci moom. Noonu muy dox di xalaat dafa war a wax ak magam yi comportement xale bu jigéen boobu. Lu ne mu xalaat ko daal. Ba mu yàgg mu ne: "Ax, garaawul, xëy na yi fi xale la rek, amaana ji koy xale moo ko dikkal rek ak wéetaay bi mu wét, xale warul wét." Noonu la daal di jëlee taxi dem ñibbi. Xale bu jigéen boobu di mama nag daal di fay des. Moom it nag daal di mer lool, am lu ko naqari lool, ndax bu doon sagoom li mu bëgg da koy am, waaye gis na ne des na ci kër gi di wéet moom kenn, te li mu bëggoon ci copain boobu amu ko. Mu am lu ko naqari lool nag. Noonu nag muy jéem yeneen pexe yoo xam ne dina fexe ba amaat copain bi.
صلى وسلم.
Mbokk yi, li ngeen doon xaar yegsi na. Seen cabine Nourou Darayni andil leen garab gii di Nourou Darayni, di garab gu yéeme te efficace lool, ndax garab gi day faj 15 jàngoro, maanaam 15 maladies, lu ci mel ni ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yu lëndëm, biir buy métti, tànk yu xar, xol buy métti, insomnie, fatiguement général, diabète ak tension, impuissance sexuelle, maanaam ñi nga xam ne dañoo am néew kàttan ci wàllu sëy, ak perte blanche, ba ci ñi nga xam ne bu ñu gis règle day métti. Te nag amul benn effet secondaire, ngeen mën ko am ci njëglu xéewale. Yow mi bëgg ko la defal listixaar bu leer, wax la say mbir, sa tolluwaay ak li ci sa kanam, ba nga xam ne ki lay listixaaral gis na la, ngi jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 710 42 42. Ak seen cabine Nourou Darayni, seen jaaxle jeex na.
في خدمة الذي القديم قدمه.
Ci noonu nag, ki nga xam ne mooy SK, nekk frère xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Mama Khadija, nekk doom baayam, moom SK mi ñu leen doon wax, nga xam ne mooy artiste bi di woykat bi te Kumba Jinne feeñu woon ko. Jamono yooyu mu ngi ci xaalam boobu rek, ndeysaan. Ginnaaw bi ko jinne ji feeñoo ba signante ak moom contrat boobu, maanaam digaale ak moom digaale yooyu nga xam ne ñoom ñaar digaale nañ ko, SK woy di nekk ci mbiram yi. Am concert boo xam ne moo ngi ko war a tëgg 5 fan, maanaam lu matul 5 fan, am na concert bu mag bu war a tëgg ca koñ booba, ci benn fête boo xam ne année bu jot dañ koy amal ca koñ ba, daan jël ay artistes yu dëkk ca koñ ba ñu koy def. Yàlla def nag ren ñu boole ci SK, mu war caa bokk. Ba tax na nag doon na xalaat concert boobu mu feeñal li nga xam ne mooy talent am, donte nañ koñ bi ñu bari xam nañ ko, waaye ci wàllu musique am, mais nag fi mu war a àgg dëgg-dëgg àggu fa. Musique bi daal des na, voix bi neex na macha Allah, mais des na ba tey, woy itam des na, ndax mën nga neex baat te doo mën a woy. Am ñoo xam ne du ñu mën a woy mais neexuñu baat. Am ñoo xam ne nag ñaar yëpp lañ boole ak secret bi nga xam ne mooy nekk ci bayra bi, ba tax loo wax rek nit ñi dañ koy mën a dégg, dañ lay mën a bëgg lool, am cofeel ci yow. Loolu yëpp desoon na ci moom. Ba tax na moom SK moomu doon na am yaakaar digaale gi nga xam ne jinne ji digaale na ko moom, mu def jeexital ci carrière am, ndeysaan. Waaye bis boobu noonu, bi yaayam defaree reer ba noppi, mu reer. Bi mu reeree ba suur, daal di tëdd, daal di nelaw. Bi mu nelawee nag ba xaaju guddi, am ko sone seen buntu kër. Bi mu defee kiling daal di sone, xale bi daal di jug yeewu ne: "Waaw, kan muy sone heure bi?" Jël téléphone bi xool, gis ne daanaka 2 heures jot na, jàpp 3 heures, nga xam ne guddi gi xaaj na. Mu ne: "Waaw, heure bi kan moo koy sone? Xanaa nekkul livreur yi ñëw di livrer sama yaay ay lekk? Xanaa du ñoom, wala ñu livrer sama yaay ay bagages? Ñoom des fois daan nañ mën a guddee de." Noonu mu daal di jug, daal di ubbi buntu kër gi, yem ci benn xale bu jigéen bu taaru, bu rafet. Xale bu jigéen bi, rafetaayam foo ko natt weesu na ko, bët yu rafet, kanam gu rafet ak jëmm joo xam ne macha Allah ju sopplu la, waaye nag teg ci colka gu doy waar, moom xale bu jigéen boobu. Noonu waa ji daal di koy laaj, moom SK daal di ne ko: "Waaw soxna si, ah yow de daa mel ni heure bi nga sone guddi na." Mu ne ko: "Maa ngi jéggalu, guddi na de, fi ma jógee moo sori, c'est que man 22 heures la départ, mais embouteillage bi moo ma jàpp ba tax ma guddee. Dama la woo téléphone mënu ma laa jot. Man de sa benn fans laa boo xam ne dama laa bëgg lool, am cofeel ci yow. Fan ni lekkuma naanu ma, fekk gisuma la daal duma am jàmm. Bëggoon nga rentré ma ñu toog waxtaan, gën a échanger, gën a xamante." Noonu SK cofeel gi mu am ci xale bi jàpp na ko ba tax na mënu ko résister, ndax macha Allah jigéen la, jigéen ju taaru. Mu ne ko: "Baax na, yegsil."
SK nag moo ngi wax ci xelam naan: "Ah, moom daa mel ni bayra bi tàmbali na di prib dib rek, benn soppe jógee fu sori ñëw ak xale bi ni mel nii." Noonu mu dugg ak moom ci néeg bi. Xale bi ci boppam moo delloo néeg bi, daal di toog, sol ko col ko goo xam ne nag doyoon na waar lool. Xale bi mu toogee rek di xool SK, SK di ko xool. Jékki-jékki daal SK mel ni ku tàqali ko ak sagoom, mënatu koo muñ. Noonu mu tàmbalee jege xale bi, ñoom ñaar ñu jege wante, tàmbali nag di raayante. Ab diir rek mel ni daal kenn àndatu ci ak sagoom, fàtte na sax la ko jinne ja waxoon. Noonu nag ñu tàmbali di fóonante ba mu yàgg, ku ne di summi sa yére morom, ñuy gaawantu ci lu mu gën a gaawee ngir tàmbali sëy di jaxasoo. Te noonu lañ ko defee nag. SK summeeku na ba di seetul dara, njiit laay lekk lépp la sànni. Jamono yi xale bi di sone sax fekk na boobu seulement la soloon ak njiit laay ak kilot. Xale bi itam soloon benn robe bu gàtt. Noonu lañ ca nekkee ñoom ñaar, nekk ca ba SK dal di yëg boppam. Waaye bi muy yëg boppam ba am lu génn ci moom rek, noonu la daal di tiitee yeewu. Ndekete xale bi fëggoon ci buntu kër gi da ko doon gént. Moom bi mu tëddee, bi mu reeree daal ba nelaw, ci la gëj a xam ci boppam dara. Nelaw yooyu nag ndekete ci la géntee. Kon dëggantaan benn xale sonewul buntu këram. Noonu mu xool tubéy ji, gis tubéy ci tooy xepp, mu xam ne am na lu génnee ci moom. Mu tiit nag di xalaat ndax contrat bi mu signé wante woon ak jinne ji mbaa du yàqu, ndax am na changement, am na soppeeku gu am ci moom de. Noonu nag mu tiit lool nag. Noonu muy xalaat waaw, nan laa war a def nag, jaaxle lool nag. Xel mi ne ko: "Ah, yow de defoo dara, da nga doon gént. Te képp koo xam ne da nga doon gént, li ngay def diina tegu la ci benn daan, ndax da nga doon gént rek." Noonu nag la daal di jugee, dugg ci toilette bi, sangu, changé ay yéreem, ñëw daal di tëddaat, changé dara bi mu tëddoon, daal di tëddaat nag, fas yéene nelaw. Noonu la nelawee, yeewu ak jàmm, asamaan set. Noonu itam bi mu yeewoo xam ne kon li xewoon diggante ak xale bu jigéen boobu mu gisoon daf doon gént, waaye contrat ma jinne ji moom dara changé wu ci, ndax moom jéemut a seq ak benn jigéen, te itam jéemut a def leneen loo xam ne naka su dul noonu la. Bëgg na daal sàmmante contrat boobu. Noonu nag muy préparé di waajal bis boobu nga xam ne ci war a def concert am boobu. Jamono yooyu rakkam jooju nga xam ne ñoo bokk baay, muy xale bu jigéen boobu di mama, moo ngi ci fitnaam yooyu. Mama bi mu toogee ba amatul pexe nag, mu daal di am benn xalaat. Cey ndeysaan, seytaane moo bari pexe. Ndax mama xam na ne copain bi di Cheikh moom rek la bëgg. Kon su toogee lu yàgg mere ko, bu ko Cheikh di woo du ko nangoo jël, su ko message du ko tontu, Cheikh day jaaxle. Bu profitoo ci loolu ngir bëgg koo forcer li mu bëgg. Ba Cheikh sax jaaxle woon na, ne ko: "Léegi li ma bëgg mooy, comme fan yëpp nangootoo wax ak man, danga maa mere. Léegi bëgg naa la ma defoon nga baal ma. Lépp loo bëgg itam mën naa la ko defal, ba mu des nag mbir yooyu nga xam ne moom nga bëgg a seq ak man, muy wàllu sexe, wàllum sëy yu mel noonu moom boolewuma ko ci, ndax dama bëgg sama diggante yow lépp rafet ba nga nekk sama soxna. Ba nekkee sama soxna nag amul benn problème, waaye bëgg naa daal sàmm la, sàmm sama bopp ba Yàlla def alxayri dox suñu diggante, ndax man yow rek laa bëgg xam ci jigéen. Yow laa bëgg nga nekk jigéen ji may njëkk a xam. Yow itam bu doon sama sogo, man may nekk góor gi ngay njëkk a xam, te ci biir sëy laa ko bëggee, te loolu mooy sama principe, bëgguma dara di ko yàq." Noonu bi mu waxee loolu, xale bu jigéen bi ne ko: "Baax na, yow daal dafa mel ni kon man daal duma jigéen daal, effort yi ma def yëpp gisoo ko." Lu ne mu wax ko. Noonu Cheikh moom taxaw fi mu taxaw rek, donte ne nag moo ngi tàmbali di ko neexal nànk-nànk. Xale bi daal di dugg néegam, sol col ko gu bon, moom xale bi di Mama Khadija. Noonu mu jël téléphone am, daal di photo ay weenam tak, mu daal di koy envoyé WhatsApp. Noonu mu daal di koy woo ne ko: "Duggal nga xool li ma la envoyé WhatsApp." Bi mu duggee moom xale bi, mu gisee photo bi rek dafa tiit, ndax gis na ci xale bu jigéen boobu loo xam ne mosu koo teg bëtam diirub ñuy nekk di ànd ñoom ñaar. Muy xool photo bi, di ko xool ba mu yàgg rek, seytaane dal di ciy joué. Xel mi nag tàmbalee nekk ci photo bi, moom xale bu góor bi. Xam nga rek ndeysaan góor la. Ci noonu nag la daal di jël photo bi, téye ko ba mu yàgg, mu daal di ci j'aime bës ci ab cœur, j'aime ci ab cœur bi wane ne photo bi neex na ko. Bi ko mama gisee cœur bi rek, mama dafa daal di ree. Noonu moo photo waat yeneen photo yu gën a doy waar, daal di koy envoyé xale bi. Photo yi tegaloo nag. Noonu mu jékki-jékki mel ni ku tàqali ko sago, moom xale bu góor bi doon bañ de, daal di koy bind message ne ko: "Foo nekk?" Bi mu ko waxee foo nekk, Maman dal di koy répondre par texte ne ko maa ngi ci cité bi fi ma mujjee woon fekk rek, maa ngi foofu ba léegi. Xale bi ne ko kon xaar ma, maa ngi ñëw. J'accepte tout, accepté naa lépp loo xam ne demandé nga ma ko. Kon léegi déjà xale bi pare na moom pour nekk ak maman ci caaxaan yooyu nga xam ne ci la koy woo. Mu nekk nag lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 6 bi, ñu jox leen dig dajee épisode 7 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.